Alhamdulillah, alhamdulillahi xaqa hamdihi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-xaatimi an-naasiri al-haadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an jamii maraatibi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa himmata cheikh ihdir lana bi haadha al-mahdari wa ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafar. Ñu ngi nuyu képp kuñ bokk ak jotaay bi, nuyoo lislaam mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi cay xaasal sang yii ñu toogal, sang yii ñoo moom bés bi. Ñu ngi leen di ndokkeel ci seen bés. Cheikh Ahmad, wallaay kontaan nañ. Imaam Kouta, macha Allah. Damay wax toujours ne sëriñ dina ñaanal taalibe, waaye taalibe dina ñaanal sëriñ. Ñu ngi ñaan Yàlla dëgëral seen taxawaay. Cheikh Jamil, Yàlla dëgëral taxawaay, yéwénal mbir yi, sottal mbir yi. Ñu ngi ndokkeel it mu xaddam yi fi teew ak seenu topp, ndax sa bés waaye sa bés la, bés bi yéen a ko moom. Ñu ngi ndokkeel mbokk yi deret yi ak mbokki taalibe yi, am di jàmm yi ak wëllëre yi, ñoom ñépp bés bi seen bés la. Ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla taysiir ak tawfiix. Macha Allah, kontaan nañ. Tey moom xam naa su ma ñemewoon dama naan rek ma seede ci Cissé rek ñëw ñaan Yàlla. Waaw, du ngànt yëpp nag lañ mën a wax. Xam naa daal kii wax nii moom xam na boppam. Loo xam-xam Samba, Samba gën laa xam boppam. Man damay wax ne man almuda laa, magum laay tuddee suma bopp ci ñi ma ko sañ a wax, magum taalibe ci ñi ma ko sañ a wax nag. Jëmm ji toog seede ci moom daf may yomb trop. Gis nga 2003 ba 2022, loolu du ñetti fan de. Wallaay kuy wër borom mbaax boo dajeeg moom waatal ne dal nga ci. Jëmm ngi nii yoo xam ne kum jëflante dina la jëriñ ci xam-xamam wala am-amam wala mën-mënam. Jëmm ngi nii yoo xam ne mbokk benn seede bi la, xarit benn seede bi la, magum taalibe bi benn seede bi la. Dégg naa ko miraaran wa takraaran, loolu moo na ci yow. Tey ma baax moom yomb na, waaye dëkk caa jafe, waaye dëgg dëgg kii borom baax la. Ku wàccee boppam, ku mën a jëflante jaam Yàlla yi te dara may ko ko lu xam waxin ak defin. Génération yëpp lay jëflante, xam waxin ak defin. Mooy dégg jamono, boo déggee jamono yaa moom àdduna. Benn mag ca Saalum ndax daan wax ne bàyyi Ibra Asta buñ dindi woon wilaaya gi ak maqaama bi, dégg gi mu dégg jamono rek mën na ci yilif àdduna. Lu am solo, lu am solo. Ku bëgg daayira Maqaam Ibrahima, maa koy wax léegi sëriñ ka, sëriñ bi ka ne ko moom ku mu xaritoo rek mën naa seede ci moom ne kooku bëgg Yàlla la, parce que moom ci loolu lay dox. Cissé ci Yàlla rek lay dox, Cissé ci Yàlla rek lay dox. Macha Allah. Bëgg daayira bi, bëgg cohésion, bëgg nit ñi àndoo. Lii de dama ko koy seede. Jëmm ji wallaay bu ko daayira bi ñàkkoon lu bëri na soxla te xam ngeen ci dara. Waaw, daayira baa ngi ni kenn ku ne am na rôle boo ciy joué, waaye kenn ku ne dina la fekk ci sa rôle mën la ci. Macha Allah, dëgg-dëgg lii de foog ñu seede.
Mu parrainé daayira bi wala majlis bi ñaar ñoo xam ne loolu wax dëgg Yàlla lu ma rafetlu la, ndax ku ma bu rafet la. Kii di bàyyi Seydou, kii di bàyyi Seydi, kii turam day firi sang, kii santam day firi sang, kii moo yar kii. Lii rafet na de. Wallaay ñoom ñaar ñëpp nag sang leen, mën naa leen seede, ñoom ñaar ñëpp ay sang leen, ku jëflante ak ñoom xam ci dara. Ñaar ñooñu wallaay ay sang leen, wallaay ay sang leen. Waaw, Seydou Diop Baram Seydi dëgg-dëgg sang leen, moom mi leen parrainé yi sang la. Seydul xaw mi jeex na. Ñoom ñu ngi ci service nit ñi ba fàtte seen bopp. Man lii laa xam ci ñoom. Bu dee am nañ défaut daal, benn défaut laa ci xam, ñoom ñoo ko bokk ne nag ñoom ñett, mooy xër. Xër mooy seen défaut. Défaut bu ndono nag xam naa duñ ci wax lu métti. Ah, Aadama alayhi salaam, àjjana ni mu toll ak garab yi ni mu bëree, lekkal fu la neex, garab gi rek lañ la tere, mu góorgóorloo góorgóorlu ba lekk garab, xër la rek. Waaye nag comme mooy maam ñëpp, kenn du ko jàpp saale. Diina ñu mel nii lay wër. Li may wax ci cohésion, àndoo, yëkkateendoo, tegandoo, wallaay diina dina bëgg, waaye diinay piccaxoo, parparloo, xaxarante, déedéet. Ku ko diina woo yaa ko diina woo, waaye loolu moom du diina. Shara'a lakum min ad-diini ma wasa bihi Nuuhan wallazi awhaynaa ilayka wa ma wasaynaa bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu diina wala tatafaraqu fiihi, an aqimu diina wala tatafaraqu fiihi. Diinay piccaxoo, diinay tàqale ko, diinay xaxarante, déedéet. Xal bu diin, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla garanti la, yal na Yàlla barkeel la bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man de gërëm naa la, man de gërëm naa la. Su fekkee su ma ngërëm dina jeexital dara ca kaw ca kanam, man de gërëm naa la te teguma ko ci bakkan. Yal na Yàlla defar sa mbir. Mbokk yi nag ñu ngi wax ne dañ may gërëm. Ah, xam naa la ma ci def de bëri. Suuf su baax mooy génne gàncax bu baax. Bëri na ñoo xam ne damay wax ne ànd ak taw bi taw fi laa ànd ak ñoom. Dama fekk ñu fóot paase gome wala ñu fóot gome, man paase laa ci def. Xam nga loolu bëriwul. Juddoo fi nga war a juddoo, ñu yar la, def ci yow diina, def ci yow mbaax, nga tasee koo xam ne magum boo xam ne mënul lu bëri. Bu defee tuuti rek ñu jël gulwaar bi jox ko, waaye déedéet, mbokk yi la ñu ngi leen di gërëm, ni ngeen ko yaree baax na. Ah, am na taalibe bi yóbbu sëriñam police bi ci yara dekum nag, du dëgg. Voilà. Kon wax dëgg Yàlla, mbokk yi dañ leen di gërëm, te loolu nag suñ ko waxee ci ñu bëri. Modou Cissé bokk na ci ñi nga xam ne damay wax ne daayira bi yëpp amee nañ leen jukkal, comme ni ñu ko paree, comme mbokk mi nga dendal, comme mbokk moom dendal, mun naa ko wax ci ñu bëri fële laay am. Kon nag gërëm nañ, gërëm nañ, gërëm nañ, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla defal la yéwénu mbir, yal na Yàlla defal la yéwénu mbir ci zaahir ak ci baatin, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw nañ defaatu majlisu zikr, muy jotaay boo xam ne jotaay bu sakkan, jotaay gënu ko sakkan. Wasifa nañ fi, xadara nañ fi, tudd nañ fi Yàlla ba xol yi tooy, comme ni ko sang bi waxee. Wird nañ fi, ñaan Yàlla, macha Allah, fàttali nañu. Man a gisuma lu gën a sakkan lii. Jotaay boo xam ne rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ci jotaayoo doo fa jot mukk lu dul jéggal nañ la say bàkkaar, waaye duñ ca yem, dañuy soppi say ñaawteef ay baax baax. Lii sakkan na di, lii sakkan na di. Kon nag lii nii bu ñu ci dara jëlee, Ala bi zikrillaahi tatma'innul qulub, ci tudd Yàlla la xol di dalee. Ma ne bu xol dalee dalal Yàlla, waaye bu ca yem de, boo naafaa mu rëcc de, xam ngeen naafa, boo naafaa mu rëcc. Yàlla mooy koo xam ne xol bu mu jub yurlu ko, bu ca fekkee dara du dugg, bu duggee lu ko fa fekk mu génn. Kon boo ko dalalee fexeel dëkkal ko, noo koy dëkkalee? Tudd Yàlla. Yazhabu bi zanbi wala zanba fii. Bul wax bàkkaar amul kiiraay, day demee kiiraay te kiiraay newu ci. Day demee kiiraay te kiiraay newu ci. Gis nga boo noppee tudd Yàlla, xam nga luy gane si? Fàtte. Mbir la de, ak a mën a yàq programme. Fàtte ak a mën a yàq programme. Boo noppee tudd Yàlla rek fàtte ñëw, te bu fàtte ñëwee da nga gis keneen mbaa nga gis leneen. Te billaahi wallaahi tallaahi keneen amut, leneen amut, sa njort rek la ko may. Inna zanna laa yughni minal haqqi shay'an, njort du jëriñ ci dëgg dara, yaa ko njort rek. Fàtte nag du ñu koy def ci coobare, ma ñëw fàtte nangam, maanaam moom reelu na. Waaye li maanaam bi kenn mënta dégg mooy fàtte loo mos a xam, wala fàttale ko loo xamutoon. Mën naa ne fàtte loo mos a xam, fàttale ko loo xamutoon. Kon bu pays bi ne fàttaliku leen Yàlla, am na luñ ca war a dégg. Su ko defee nag kon sàgganate moom moo koy indi, wala bokk na ci li koy indi. Luy contraire farlu gu ànd ak dogu, loolu rek moo lay dimbale. Ndax lu gaañe muccut, lu gaañe muccut, mbaa mucc ji dina yomb. Waa Ibou Diouf moo wax ne gaañe demoon hadratul qudsi bu leen fàtte Yàlla, qul huwallaahu doy naay xaatir Sidi Barham. Ibou Diouf moo wax loolu. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu azma. Waaye nag bi ko waaw Aadama dab na boo fàtte nag bu amul lu taxaw di la muzaakaraal wala ku lay muzaakaraal, dootoo yeewu ci naw mun xaf lay mukk ci àdduna. Fa talaqa aadama min rabbi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Yàlla ay baat la ko jox, baat yu niroo yi maami Ahmad jox gaa yi, baat yu niroo Ibou Diouf mu ne suuxoon nañ ba nar a posté Barhama sànni ñu mbaal. Baat yooyu ku ko tudd rek gindee, waaye ci ndigal nga koy jëlee de. Bàyyi mu ne Iblis dafa gis loolu dem créé ay baatam tuub, Yàlla bañal ko. Mu ne siikar su am ndigal mooy jëriñ, siikar su amul ndigal du jëriñ. Su ko defee ñàkk a fàttaliku Yàlla suux ba faw, fàttaliku Yàlla dëkkee tudd Yàlla texe ba faw. Ku def njuumte nag wane ne juum naa, reconnaître ko, yoon wa nga aw day gën di leer. Waaye soo juumee di ko justifier, wax dëgg Yàlla yoon wa nga aw day gën di lëndëm. Kenn waxu ko kan moo la teree sujjóotal aadama wala bi ma la ko digalee lan la rëy jéggi gis boppam. Ibou Diouf mu ne dindi leen rëy gi ci seen bopp te sujjóot ci Barham. Ñax gu wow day lakk bu tooy, day jafal bu tooy. Ñax gu wow gii di Iblis jafal na ñax gu tooy gee di aadama. Gis nga may nopp koo warta may nopp, waaye dana yàq programme. Ah, Yàlla mi bind aljana def fa lam fa def, dugal fa aadama, wax ko li fa dox ak li fa doxut. Yaakaar naa tegtal na doy na ki la war a tegtal, bu la tegtalee rek doy na.
Waa ji xuuree ci làng bi ne ko ndax du ma la tegtal. Xam nga lu ko rof? Galgalu jax-jaxal. Mu yóbbee ko lan? Angoisse existentielle. Bii dellu ci être, bii dellu ci avoir. Wala ndax du mën a tegtal garab ak sax gi. Xam nga loolu mooy lan? Yaa ngi fii di ndaataat ndax waaye doo ko fi sax. Fu mu dellu? Ak nguur goo xam ne du ràpp. Fu mu dellu? Waaw, boo gëmee loolu nag, sa xol bi dëdd na péyeb Yàlla bi. Bi mu ko gëmee, waxuma bi mu lekkee, bi mu ko gëmee rek xol bi dëddu péyeb Yàlla bi. Xol nag bu dëddoo péyeb Yàlla bi day gumbo, dootul mën a gis maanaay màgg rek lay gis. Gannaaw màggaa fi taxaw nag, ci màgg rek la koy foog, foofu rek lay yaakaar li jënt. Xol su dëddoo péyeb Yàlla bi, mbokk yi, day yëg huit boo xam ne du ko mos a mën a saafara. Te comme bët yi gumba na, gisatul maanaam, amul lenn loo koy wax lu dul ne moom ci màdda yi rek la xalaat lijjanti ko. Te terrain boobu fa la piccaxoo gi ne, terrain boobu fa la bañante bi ne, fa la soxorante bi ne, fa la iñaanante bi ne. La fin justifie les moyens. Lu bon yépp foofu la nekk. Te foofu rek lay yaakaar solution. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Boo amul ku la musaakara bu baax de. Tëdd jot nga dugg ci lal pantere, tëdd ci ndës, yeewu naan sombi bu amul suukar, ëpp tawfiix. Waaja yeewoo ca gratte-ciel New York ya, xol bu aju ci Yàlla moo koy def. Gis nga màdd yooyu mbedd moom boo ko toppee, bu doon lekk ma ne da ngay lekk te doo suur, bu doon naan ma ne la da ngay naan te doo màndi. Nii rek lay demee, nii rek lay demee. Waylun li kulli humazatin lumazatin allazi jamaa maalan wa adadahu yaxsabu anna maalahu. Déedéet. Déedéet, du foofu. Soo gisee Yàlla naan dellu si leen, yaa ayyatuhan nafsul mutmainna, parce que dañ saaram, dañ maam enu àll. Fi ñuy ut solution foofu mënuñ fa amee solution. Ku la ci gën a farlu moo lay gën a sonn. Ku la gën a farlu ci foofu mbedd moomu moo lay gën a sonn, moo lay gën a ñàkk tawfiix. Na dajale nag ay milliards. Te yëpp Yàlla bi nag sàgganewul jaam bi. Qad jaakum basairu min rabbikum faman absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi hafiz. Gis nga faar bi, bato yi ci géej, benn faar bi doy na leen dalil. Waaye xoolal nga ne doo gis, doo xippi xool, am nga ne doo tàllal jël, mbir du ci yéwéne de. Wa kay wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun. Parce que taluñ ko dugg dugg ngir lan? Màgg.